Nationale Guy Marius Sagna. Toog nañ fa ñu toog dégg Guy Marius Sagna muy baaj a dugal benn projet de loi buy wax ci fonds politique. Mu dem ne président, lii ñun ñoo ko promettre woon. Kii bu ñu xullee ba député yi di ko def, gàcca la. Parce que lii wax la joo xam ni waxoon nañ ko askan wi gor ca wax ja. Waxuma ñu supprimer ko, mais nañu ko contrôler, parce que dërëmu sénégalais, bépp dërëmu sénégalais boo xam ne ay impôts sénégalais yooyu yëpp lañ ne dajale, yëkkati jox la ko, dañ ko war a saytu xaalis bi fi muy dugg. Ci la ne moom am na fonds politique gu 1 milliard 700 nangam million. Comprendre? Waaye nii laa koy doxalee. Ca fa mu nekk ca daas ba. Bu ñëwee dama naan ko def ci nii ak nii ak nii. Du dëgg.
Mais tibb jox jar na wut daas.
Lii mooy akay, parce que c'est pour leeral yëf yi. Xam nga tey dama mës a seetaan député Babacar Ndiaye te mu dëkk Pikine, te ñu tëjandoo ko woon ak Jomaay.
Waaw.
Nee na bu ñu mësaan a indi yëf yi ci prison bi, nee na Jomaay ni mu ko daan départager, ni mu daan séddalee li nga xamante ne bi mooy yëf yi. Xam nga mënoon nañ ñëw rek ñu séddale yëf yi pasar pasaree ko, daa dee jël kii rek daa ne joxal kii, mais nee na lépp da doon def kii bi pour ñu xool nan lañ koy séddalee ci détenu yi nga xamante ne bi ñooy détenu yi ñu jàppoon, nan la ñuy séddalee yëf yi. Te pourtant amutoon contrôle, mais fexe woon na di ko contrôler, di fexe di ko def ci maandute. Kii nag xaalis bi nga xamante ne bi jox nañ la, dane waa d'accord, xaalis baa ngi nii, léegi jox nañ ñu ko muy fonds politique, nga ne sa premier ministre teel lii, lii yow nga téye ko. Mais dane kii premier ministre bi dane xaalis bi nañu fexe mu am ñu koy saytu, ñu koy contrôler, parce que ndax liñ ciy def wa pour ñu bañ cee def suñu yëfi bopp. Lii mooy li nga xamante ni moom la wax. Tey jii am na ñoo xam ne bu doon ñoom la di laal 1 million, ñu leen jox 1 milliard, 1 milliard 700 millions, mais dañuy noppi jàpp seen jaam.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Parce que ñi fa jaar ñëpp, peut-être que ni am na ñu bari ñoo xam ne bénéficié wu nañ ci kii, defar ci seeni yëfi bopp.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais kii ne nañ ko saytu. Léegi nag nañ ko saytu, loolu bëgg a doon problème ci réew mi, waaye réew mi nag xam naa wax.
Nañ ko saytu.
Nañ leen di saytu xaalis bi, nañ wut ñu koy saytu. Parce que tey jii Aly Ngouille Ndiaye xam nga wax na ni balaa ñuy woo Abdourahmane Diouf di leeral, moom li njëkkee mooy dafa waroon a leeral fonds politique bi, dañ ko waroon a woo. Ban loi moo koy woo? Ousmane Sonko dafa fi mu toll nii loi la bëgg bu ñuy contrôler yëf yi. Fi mu toll nii loi boobu amul. Bu ko neexoon ñu jox ko mu lekk ko.
Waaw, loi bi amagul.
Ban loi moo fi am buy contrôler fonds politique yi? Loolu amul.
Mais nañ ko contrôler moom mooy indi
Waaw, nañ ko contrôler, nañ wut loo xamante bi da koy saytu, looloo indi problème bi ci réew mi. Mais fi mu toll nii.
Waaw, asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi ñuy topp ci Guet Events, ñoo ngi ñaan ngeen tapoter abonné wu ngir ngeen mën jot suñu vidéo saa su ne. Li nga xam ne moo jëm ci mbirum fonds politique yi, il faut ñu indi ci ay leeral, ngeen ubbi seen nopp yi déglu ma yéen patriotes yi ak képp ku mu intéressé. Mbirum fonds politique yi, ginnaaw bi Ousmane Sonko sàkkoo daan ne mbirum fonds politique dañ ko war a saytu, mais loolu xanaa ko jubul lay war a déranger. Loolu lan la wund? Mooy yow da nga nekk président de la république, wala soit da nga nekk maire, wala da nga nekk ministre, yow yëkkati nañ tey ji lu mat 10 milliards jox la. Li laay war a suul yi 10 milliards yooyu noonu, même boo ci dee jënd sax benn paquetu warga, na askanu Sénégal am firnde ne yow mi paquetu ataaya nga si jënd. Président Ousmane Sonko buy wax ne fonds politique dañ ko war a saytu pour nit ñi bàyyi manipulation yi, dafa wax ne fonds politique warul nekk loo xam ne maanaam dañ koy financer parti. Parti Pastef bi Ousmane Sonko jiite, meeting sax bu ko amee, militants yi ñooy débrouiller di joxe ay 1000 francs, 1000 francs, ay 500 500. Fonds politique nag warul nekk loo xam ne soit ministre wala président de la république, képp ko mën a bénéficier wu da nga koy jël di ko def arme di ko xeexee wala nga ciy wut am mbooloo. Li fi amoon nag dafay warutul am. Yow da ngay nekk benn ministre boo xam ne xam nga démbam, xam barki démbam, dëkk bi mu dëkk sax lay njëkk a jaaxal, nekk ci plateau yi di wax suba ñu def la DG wala ministre, ñu yëkkati fonds politique 2 milliards jox la nga war a liggéeyal Sénégal, delloo ko askanu Sénégal, ngay nekk sa dëkk di fa bay ay tool, di fa bënni forage, di fa tabax ay sato. Mais boobu xaalis dañ la ko joxoon fonds politique, mais kenn mënul taxaw ne daan ne delloo nga ko askan bi wala def nga ko fii wala defoo ko fii, parce que déclaration amu ci woon, amuloon benn commission bu ñu tegoon boo xam dañ koy saytu. Wala ñi fi nekk tey jii muy président de la république ak ñi ko wër, ñoom dañoo nar bu ñu dugalee Sénégal ci guuta ba tàggoo dem, kenn du leen topp ci dara.
Non, non. Président de la République ak ku mën a doon, man néew gi doole maay dem bay, maay dem ci boutique bi jënd, ñu dagg ma 10 francs, 15 francs, dugal ko ci xaalis impôt Sénégal. Xaalis boobu noonu la ñuy jëlaat delloowaat ko ci fonds politique yi, lii ñu yóbbu ko ci enseignement mi, lii ñu yóbbu ko fii, lii ñu yóbbu ko fii. Mais loolu nag le président Ousmane Sonko wax ne xaalis yooyu noonu bu ñu leen ko joxee nañu koy saytu fépp fu mu dugg, ñu xam ne fii la dugg, est-ce que war na fa dugg, ñaataa fa war a dugg, la fa dugg nu mu toll. Lii moom xanaa ku jubul rek moo fi nekk di def ay manipulation ngir bañ mu jàll. Bu ngeen bëggee tëkkaleeg seen bopp sax ak président Ousmane Sonko, da ngeen di sonn. Yow Bassirou Diomaye Faye, dañ laa dénk Sénégal, nga bëgg a jël caisse noire bi téye ko naan ay fonds politique te bëggoo ci lu dul maanaam finance sa parti boobu doon kiiraay. Waa mouvement ànd lekk ci caisse noire bi topp sa ginnaaw di la dal ci kaw président Ousmane Sonko. Xaalis bi dañ ko war a saytu, xaalis bi dañ ko war a saytu. Ousmane Sonko kay da caa jiitu ki ne li ngeen ma jox, jox ngeen ma fonds politique, waaye dañ cee war a def lii ak def lii, kooku kay bëgg na lu jub.
Ëllëg bu ñëwee kenn du leen contrôler.
Voilà, ñoom loolu lañ bëgg.
Bëgguñu ku leen contrôler.
Non, ñoom moom dootuñu dellu si, duñ ñëwati fii moom ci njiitu kii moom bu yeboo ñu xam ko, parce que fi mu toll nii réew mi moom incha allah rabbi yëpp yi nga xamante ni ñoo doon galgal yenn yi, gars yi danañ ci taxaw. Mais en tout cas li nga xam ne mooy li ëpp solo daal sooy bo nañu man daal man Sénégal gars yi bëgg nañ lëndëm quoi. Nañ leen leeral lii ñu ne no lu tax mu naan nañ ko leeral te moom na leeral te moom tegaloo ko lu war a tax mu mën koo leeral.
Vraiment.
Li jot a romb Assane kenn mënu koo leeral.
Ndaa dëgg la.
Fi mu toll comme que amut loi, même Jomaay li jot a romb ni yëpp kenn mënu cee leeral dara. Parce que amut lu koy leeral.
Nga dëgg de.
Voilà, lu ko neex da mën na ko cee def ba fi mu toll nii parce que amut lu koy leeral.
Wallaay dëgg la.
Voilà.
Nañu leeral yëf yi de moom moo na.
Léegi nañ wut lu ko leeral ngeen ne waaw léegi problème baa ngoog taxaw ci naan lu tax ñuy wut lu ko leeral. Non, man daal Sénégal vraiment tamit doo comprendre billaay.
Jërëjëf.
Non, gars yi xam na ne Ousmane Sonko li mu campagne woon démb moom lay nekk di doxalaat tey. Amaana sax loolu bokk na ci li ko tàggaleeg Bassirou Diomaye Faye, parce que Sonko dafa bëggoon waxi démbam ñu appliqué ko tey. Waxi démbam bokk na ci déclaration de patrimoine yi muy wax, waxi démbam bokk na ci ñuy saytu fonds politique yi, waxi démbam bokk na ci politiciens yi xaalis bu leen di jox pour ñu liggéey Sénégal nañ ko delloo askanu Sénégal. Mais pour ñii fi nekk nii ñoom actuellement nee naa leen ñiy profité pour am parcours ñi ngi ci, ñi bëgg a doon DG ñi ngi ci, ñi bëgg a doon ministre ñoo ngi ci, ñi bëgg a lekk ci caisse noire bi nag ñoo ngi ci, ñoo ñooy wër plateau yi di wax di def ay poste ñu leen di recevoir. Mais pour dire fi def ay deux mandats, trois mandats, ñoom loolu nekkul sax seen xel, parce que xam nañ ne patriote duñ leen ko fi maye. Parce que da ngeen teel a wane seen bopp, da ngeen teel a wane ne bëgg ngeen a yor Sénégal boo xam ne bu ngeen ko yoree ba pare bu ngeen di dem da ngeen koy bàyyi ci guta te askan bi duñu xam fu réew mi commencé, du xam fu réew mi yam. Loolu mooy jiitu ci bañ déclaration de patrimoine wala soit bañ ku saytu say fonds politique. Xaalis bi ñuy jox Bassirou Diomaye Faye, xaalis bi ñuy jox Ousmane Sonko, moomuñu ko ñoom. Ay fonds politique la. Fonds politique yooyu leeral rasul yi delloo leen ko askan bi, delloo leen ko askan bi. Après ngeen def ko ci ay reçu daan ne école sangam dépensé naa fa 100 millions, nangam dépensé naa fa 10 millions. Après ñu calculer xool ba xam ndax li leen joxoon ak li ngeen fi def méngoo na. Mais jëlub xaalis rek jox leen ngeen di jox drianke, jox mbootaay yi di financer seeni parti. Loolu moom ak jeunesse bi nii ñu taxawee loolu moom dafay jeex, yooyu pratique moom dafay jeex. Waa système bi nag dañ fay nekk ba léegi, ñoo jógee ci Macky Sall ñëw dar kii fi nekk. Ñoom moom lépp luy jëm ci mbirum leeral ñoom ànd nañu ci. Àndoon nañ ak nit ñu doon luubal, benn nit bëgg fi am lu mat ay 10 immeuble ci benn ministre wala benn député. Non, ñii dañuy saaga askan Sénégal sax, dañuy saaga néew gi doole yi. Benn simple nit yow ñu dénk la ab direction rek nga yor ko pendant 2 ans, ëllëg nga yor sa oto dawal ñu ne diw moomam immeuble bii nii, te diw barki dem mu ne fi di wër plateau yi di wax. Dafa am loo xam ne Ousmane Sonko sax bu ko dee kaas ak ñi mu àndal di déposer ay projet de loi, ndax loolu ñun néew gi doole la koy defal, mais pas koo xam dafa toog ci bureau ñu fal la wala soit ngay topp ci nit di ko maral ginnaawam mu yor poste, à chaque fois boo waxee ba génn mu yëkkat dara jox la. Mais ñi nekk ci waar di liggéey ñoom xam naa ju tàng wi li muy daj, xam na ni Ousmane Sonko li mu wax ñoom la ko waxal.